Waaw, li may njëkk wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Thione, coonu Sénégal, coonu monde bi yëpp la, sunu papa la. Man lu ma mën a témoigner si moom, bokk naa ak moom juma Ouest Foire, ndaxte soriyoowuñu, bokk nañ juma di julli. Kon mën naa témoigner tey fii ni jullit akkan la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di jaale sunu rakk Wally Seck mi nga xam ne wax dëgg Yàlla ku am yitte la ci nit ñi. Kon tey bés bii nii rek la mën a mel. Sénégal gépp a war a mën a ñëw teew ñaanal Thione, ndax Thione tey si drapeau Sénégal yu mag yi ci la bokk. Kon Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla ci barke Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Li ñëpp di yëg rek, ni ko Sénégal gi yëpp yëgee, ni ko Sénégal gi yëpp waxee, c'est une grosse perte. Thione Ballago Seck, le meilleur parolier de sa génération lañ ko doon wax. Ay wayam, ay kàddoom, mais seede si li ma gën a neex ci suba ba léegi, lenn rek ngay dégg: ak a dëggu. Te Yàlla loolu rek la bëgg ci jaam, nit ku dëggu. Loolu la Thione def ba mu jeex tàkk. Amul leneen luñ ko mën a wax lu dul ñaanal ko Yàlla xaare ko àjjana. Man bi ma dégganteeg moom yàggul woon, te doonoon na artiste boo xam ni dama koy wax ca kaw, moom ngay woo léegi léegi mu décroché la léegi léegi. Doo ko woo ñaari yoon, benn yoon nga koy woo mu woo la, boo ko jotul sax dalay woo. Donc nag ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yoof gii di këram gu mujj, ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana ci barke Seydina Mohamed, nga xam ne njabootam gi yëpp, njaboot gi yëpp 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 yëpp, waa kër yonent bi la ko tuddee ak saaba yi. Donc nag tey ji Yàlla na ko Seydina Mohamed teeru. Loolu la ñuy wax, di ko jaal waa Sénégal ñëpp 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 ñëpp, di mastawu ñëpp ñëpp.
Te moo ñàkk ci wàllu famille, mais Sénégal bi yëpp moo ñàkk, parce que comme ni nga ko waxee, muy politique, muy artiste, muy métier yëpp, sénégalais lambda, ñëpp ñoo teew fii daal. Parce que aussi ki ñu ñàkk du n'importe qui, ku liggéeyal Sénégal la, ku teewal Sénégal, teewal drapeau bi la, ku yàgg accompagner toutes des générations sax laay wax, à travers des messages positifs, ku yàgg a consoler nit ñi la à travers ses paroles. Donc tey bu ñu ko ñàkkee, yoon la ñun ñëpp ñu ñëw gunge ko si dernier demeure am. Mu nekkoon koo xamante si ni aussi li ñu doon gis ci moom mooy ku bëri woon kaf, bëri woon rey, nit ku humble, ku modeste. En tout cas image boobu lañ jàpp si ñun, muy kuy reetaan, kuy kaf, kuy mbalak. Et ku bëgg, ku nekk bëggoon na am papa bu mel noonu, ku nekk bëggoon naa am tonton bu mel noonu. Donc image boobu rek la ñu retenir, di ko ñaanal suñu borom yërmande, njëgal, bépp jaamu Yàlla mu nangul ko ko, bépp rëcc rëcc mu jégal ko ko. Ñu ci masawu waale bu baax à travers moom, mais toute la famille de Thione Ballago Seck ak tout le Sénégal, parce que ñëpp ko ñàkkandoo.
Tey jii ñun ñoo fi des, waaye lan lañu war a mën a jàngat ci faatu goo xamante ne gu gaaw la, goo xam ne bett na askan wi?
Waaw, lu am solo la aussi, parce que dafay tax ñu remettre suñu bopp en question, dafay tax ñu xolaat, gën a xam que ni voilà, affaire bi mën na dal à tout moment, te buy ñëw aussi du xool kan mooy kan. Suñ borom bind na, noppi na. Donc yu mel ni bu amee rek day delloo xel yëpp ci Yàlla, maanaam ku ci nekk aussi nga xoolaat sa toogaay, xam ni aussi rafetal rek moo fi des, dëggal, jubal, bàyyi xel que ne bis dana ñëw aussi ñu jébal la suñu borom. Donc jàppe naa que ni ku nekk loolu nga ciy jàng, bu weesoo naqar bi ak tiis bi, ku ci nekk da nga ci tirer ay leçons, mooy dee mën na ñëw à tout moment, te bu xasee ba ñëw, loo bëri woon bëri woon alal, loo bëri woon bëri woon mbooloo, bu ñëwee ba ci kàmb gi, yow rek yaay dugg. Donc day tax ñun ñëpp ñu xoolaat suñu jëfin, suñu waxin, suñu doxalin, te xam ne àdduna yàggul, diir bu gàtt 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 la. Donc man leçon boobu laa ciy tirer personnellement, te jàppe naa que ni ñëpp moom lañ ciy tirer quoi.
Maa ngi leen di delloo njaal, di ko jaal Sénégal yëpp, di wax ni ci Yàlla lañ jóge, ci la ñuy delloo. Man Thione sama nijaay la, mook sama yaay ñoo bokk baay. Waaye tamit di sama kóllëre, muy nit ku baax. Li ëpp importance mooy que ni heure boo tuddee Thione Seck, benn baat lañuy wax, mooy ak a dëggu. Li mu yëg loolu lay wax, ak a am diine, ak a dëggu, ak a bëgg njabootam, ak a am fulla, ak a bëgg lu baax. Kon ñu ngi ñaan ci jëmmi Serigne Touba mi nga xam ne moom la gëm, lépp lu mu doon liggéey ci lu baax, jëf jooju Yàlla na ko fekk fi mu tëdd. Di ko jaale Sénégal yëpp. Sénégal moo ñàkk nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku bëgg mbokk, nit koo xam ne ku mu jox gis ku ne jox na la cër. Amul frontière ci diina ji, amul frontière feneen. Ñu ngi koy jaale Sénégal yëpp, particulièrement di ko laa jaale tamit LONASE, di ko jaale directeur général Lat Diop, nga xam ne ñun ak Wally partenaire bu yàgg la. Boo gisee chaque anniversaire ñun ñoo koy couvrir LONASE, kon mbokk bu yàgg la. Kon ñu koy jaale waa LONASE yëpp, di ko jaale waa réew mi yëpp, di ñaan Yàlla xare ko àjjana ci barke Borom Tuubaa mi mu gëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw Seydina, balaa ñoo tàmbali sax, ñuy sant Yàlla, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di santaat bu baax suñu yaakaar Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñi ngi koy jaal Sénégal bi yëpp. Li ñuy wax rek, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xalaxal mawti wal xayaat. Yàlla moom dee la njëkk a bind, doog a bind dund.
Yàlla dee la njëkk bind, doog a bind dund. Kon nag sant rek, sant rek, nañu sant rek.
Waaw, Thione nag moom ndeysaan, ni mu fi jógee bett nañu trop ñun ay rakam. Ñi mu maaseel jamono yëpp jox na leen cër, ay rakam joxoon na leen cër, respecté leen. Man nag Thione, fu ma mës a defee programme, woo ko, nekk xale, tàllal ko loxo, moom ak Youssou Ndour ñëw nañu wuyu si ma. Donc c'est une perte énorme pour la musique sénégalaise. Mu doon koo xam ni kenn du ko fàtte, ndax jëf ja ak éducation bi mu indi pour peuple am, muy le peuple sénégalais. Wayu rek yem ci, waaye daf leen doon éduquer, di xamal ñëpp ci wayam xam-xam boo xamante ni dara du ko dindi. Et je pense que ni ñu ko waxee ci alxuraan rek, képp koo xam ni da ngay way wala ngay wax, mbooloo di la seetaan, musal nga si ñi ngay waxal, moo xam njëriñu àddina, moo xam njëriñu alaxira nekk ci. Thione Seck nag, wayam, ay wayam, mën naa wax ni moo tax turam du mës a fay ci àdduna, ndax lépp loo xamante ni warloo woon na ko digganteem ak artistes yi, def sa fonk na ko, def na ko. Lépp lu ko warloo woon ak peuple, digganteem ak peuple sénégalais bi, def na ko. Donc ñun du ñu def loolu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana firdawsi. Et Serigne Touba la bëggoon, Yàlla na ko Serigne Touba teeru. Yonent bi la bëggoon, Yàlla na ko yonent bi teeru, sallallahu alayhi wa sallam, xare ko àjjana firdawsi. Maa ngi jaale famille bi, di jaale Wally Seck, di jaale ay rakam Mapenda Seck, Ousmane Seck, Keba, Mor Dior, ñoom ñëpp maa ngi leen di jaale, di ko jaale aussi le peuple sénégalais, di ko jaale la presse sénégalaise, di ko jaale également tous les animateurs de cette république. Donc Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana firdawsi.
Tiis rek, tiis ni ko Sénégal yëpp yëgee, ndax Thione doomu Sénégal la woon, doomu Afrique la woon. Waaye nag yaakaar am na, ndax ku ñëw fii tey xam ni doomu Sénégal yi delloo nañ ko njukkal. Ci lu mel ni nag, li ngay njëkk a xalaat mooy njabootam, mooy soxnaam, mooy doomam yi. Donc di leen masawu, xam ne tiis bi ñun ñëpp ko bokk, ndax man nag moom mot na 20 at te kóllëre googu ñu seexoon, man ak moom ak ñoom Tamsir Soxna ak ñoom Cheikh Ba, moo nu indi fii. Waaye nag loolu rek taxul ñu ñëw, ndax Thione coonu Sénégal la, Thione coonu ay leçon la woon, ay leçon yu dul jeex. Mu yeeñu ci lu bëri ci nu ñu war a nekkee ci sunu diina ak sunu wàllu demalante ak dikkalante. Donc vraiment mu nekk li nga xam ne métti na ñëpp, bett na ñëpp, métti na ñëpp, waaye yaakaar am na, ndax ku gis li xam ni nag ku baax rek a dem tey, jullit a dem. Témoignage yi may dégg, ñu ngay naan bu yegg si woon këram, force xale yi yeewu julli, te jigéen ñi ko war a kaalawu. Loolu da lay firndeel tamit ni jullit akkan la woon, taalibe la woon akkan. Di jaale nag Thione soxnaam, di ko jaale suma doom Waly, ndax Waly Seck moom moo continuer di doxal kóllëre gi nga xam ne moom laa seexoon ak baayam. Ma xam ne nag lii métti na ko, waaye nag moom na xam ni tey la carrière am di soog a commencé, ndax moom moo wuutu tey Thione, wuutu Ballago, wuutu Faramareen yëpp. Salaamaaleykum.